Tubaab yi sax dañu wax ci at yi passé ni ndeke jant bi dafa am conscience. Ñu ngi koy soog a seetlu. Ma ni waaw, jant bi bu amul woon conscience, kon bés bu ne benn àdduna lay ndékkee, bés bu ne mu jël benn àdduna def ko tabletu bër rekk ndékkee ko benn yoon. Waaw, bu amul woon conscience. Ma ni te seet leen ba ko Yàlla waxe yonent bi, wa in min shay'in ja, wa in min shay'in la wax. Yàlla nee na amul lu amul conscience, ne rus na dara di dund ci àdduna te amul conscience, rus na ko. Wa in min shay'in la wax, lépp dugg. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Mu ni yonent bi yaag ña ànd ak yow yéen a xamul, waaye man xam naa. Waaw, ndax lu nekk am na conscience, te man rekk la ñuy sàbbal. Jant baa nga ca. Xam nga tubaab yi itam dañuy yéex a nangu, ah dañu bare tiitar. Waaw, dañu am complexe. Temps yii yépp ñu ngi ci bëgg a delloo cër bi ci loxo Yàlla, mu taleen ticc ndax rëy rek, rëy, dañu rëy. Waaye wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu, loolu la wax.